Mooy ñu yéenante jàmm.
Dëgg la.
Tey waxante baax baax yi. Xam nga jee asu mi ngay wax léegi, jee asu sari. Xam nga moomul nit ñi.
Déedéet.
Te mënta may ñëpp it nag.
Dëgg la.
Waaye li mu def ci lu baax, wax ko lu muy wàññi.
Dañ koy wax.
Dara.
Duñu wàññi dara.
Man mii di wax ak yow nijaayam laa. Barke Alaaji Malick, ndax maa ko yar ca Parcelles Assainies.
Dëgg la.
Booba maa nga unité 18. Mu nekk xale bu ndaw. Waaye li muy def ci lu baax dama cee bëgg, ndax bi mu demee ba Yàlla ubbil ko bunt, fàttewul ñoo mu doon àndal démb ak barki démb.
Dëgg la.
Feebar.
Te it nag Adja Alima, saa yooyu ànd ak nit nga dem ba Yàlla jox la teraanga, nga xeeb ñi nga doon àndal, bëggatoo sax ñu xam ne say xarit lan woon.
Te du boolewul dara wax. Bul kenn de.
Loolu ci fakk jëf la bokk.
Wallaay ci fakk jëf la bokk.
Bis mu ne nga ànd ak nit, Yàlla ubbil la teraanga, nga jékki-jékki rek am wërsëg wu yaatu, fàtte ñi nga daan àndal.
Fàtte leen. Maa nga xeeb leen.
Bu la nee diw sax nga ne mais ñooñu ñu ngi fi ah, mais ñooñu est-ce que ñooñu ñu ngi fi? Man gëj naa leen gis ah.
Complètement fàtte lépp.
Wala ñu ñëw sa kër di la seet, nga ni gardien bi nekkuma fi, te ñu xam sa démb, fekke lu bari ci yow.
Imaginel lool.
Waa léegi nag ñu dugalal la say photo rek.
Mani
Waxal la lu ne rek.
man daal li ma gëm mooy réew mi daal bi fi vaar génnee ba léegi kenn sonnatul.
Kenn sonnatul.
Ku fi def leneen mu génn vaar bi wane la.
Lan? Eh way daw.
Var.
Ay photo yi démb am na di.
Mani kër gi Bougane Gueye Dany moo ko moom, mais moomatu ko,
Am na di, lépp am na.
Askan wi la ko jox.
askan wee ko moom.
Seen TV la wax.
Pourtant damay toog ay ministre de la république di fi ñëw di fi wax seen soxla.
Dëgg la.
Soxla bi mooy lan? Di fi wax ay baax baax.
Dëgg la.
Ak lu jëme réew mi kanam.
Toog naa fii ba tey avant Mbabar mi tàmbali,
Seen show.
ñu ne ministre na ci biir di wax lu baax ak lu jëme réew mi kanam ak lu jàppale président Macky Sall.
Dëgg la. Ba tey jii
Te ba fii may waxee ak yow nii, ku bëgg a wax sa soxla ñëw wax ko fi.
bëgg ñu dégg la.
Kon damay ñaan président, la ma waxoon ca njëlbéen ji moom laay waxaat, ndax dañu wax ne saako bu amul dara du taxaw.
Billaay.
Te fi mu ne ñu nekk ci biir kër gi di fi liggéey ñu ngi bëgg a tuskare. Te président njaboot gi njabootam la, te du seetaan benn Sénégalais muy xiif wala muy mar.
Dëgg la.
La preuve en est que ba mbas mi taxawee, li mu njëkk xalaat mooy ceeb ak diwlin ak suukar ak xaalis jox ñëpp, ba ku ci ne sa kër nga am ceeb boo mën a dunde.
Dëgg la.
Ñii nag seenum sàq jeex na, ñii liggéey fii seen ceeb jeex na, seen diwlin jeex na, seen tamaate jeex na,
Dëgg la. Dëgg la de. Dëgg la.
Te gàmmu gaa ngi ñëw.
mënatunoo fay lu yaas, amatunoo sax paas bu leen indi fii.
Tàkk. Dëgg la.
Président, sa njaboot gi kat ñu ngi tuskare.
Bay Sekk nee na wax nga dëgg.
Te mani
Tamaate jeeg diw gi yëpp jeex na.
ñëpp yamuñu, bu ñëpp yamee am nu gedd seen kër.
Dëgg la.
Moo tax papa ngewel temps yi ceeb niinul.
Mani Bougane
Wallaay.
Niinu.
Non non niinul.
moom kër gi waaye moomatu ko.
Déedéet.
Président, kër gi sa kër la, ndax tu es le président de tous les Sénégalais.
Dëgg la.
Man sax dama defee ni yëgoo mbir mi, dama defee ni yëgoo mbir mi.
Ah.
Man damaa jàpp ni yëgu ko.
Nga ni?
Waaw, damaa jàpp ni yëgu ko.
Diggal ah kay.
Soxna Marème Faye, waxal président ni ko Sen TV ak Zik FM ak Tribune ak Tunet ñu ngi bëgg a tuskare.
Tribune ak Cunet.
Te nag doomu aadama su xëyee li muy njëkk a xalaat moom njabootam mooy ndëkki.
Dëgg la.
Amul heure boo xasee xippi say bët jot na.
Ndëkki nag mooy liir bi,
Sama yaay dafa bëgg ndekki fajar lay yeewu di ko liggéey.
Amul heure de.
añ mooy perantal,
Dëgg la.
Dëggal loolu.
reer mooy waxambaane.
Waay Samba.
Eh.
Déggoo ma de,
Waaye bisimilah.
Nga ni
waaye bàyyi leen ma waaye yéen tamit
Waaye bienvenue waaye.
ñëwaatal.
waaye mais lii lan la yow?
Mais ñëwaatal.
Waaye bienvenue.
Bisimilah jàmm.
Mais ñëwaatal mbay.
Waaye yow dama ni ndëkki mooy liir bi,
Ñëwal. Ndekki muy liir bi.
Añ.
añ mooy perantal,
Ah.
Reer.
Parental.
reer mooy waxambaane.
Wax nga dëgg.
Déggal loolu.
Gis nga ponkol mu tudd ba xaaju guddi reeroo
Xiif waaw cim.
Doo nelaw.
doo nelaw.
Doo nelaw de, déedéet.
Déedéet.
Léeg-léeg nga gis borom kër booy bitar ni ko mel ni jaani ñàngoor dafa xiif.
Xiif. Wallaay dëgg la.
Moo tax tàng naa yi ci réew mi am nañ fi solo.
Dëgg la.
Te bu nuy teel a tëj nag, waaw, bu nuy teel a tëj na nuy bàyyi ba 4 heures du matin.
May gay ak jaaykatu fonde yi.
Mani fi mu ne nii mbooloom ku toog fii soo génnee li nga njëkk a xalaat mooy fu dibiteri ne.
Dëgg la.
Ñun nag xañ na bokkuñu ci, ndax sunu jeeg yaa nga ñuy xaar. Attention, waaye dama ni billaahi bu dibiteri amul woon ci réew mi wala tàng naa réew mi tas.
Maa la wax loolu de.
Dëgg la.
Ma wax ni nag Alxaaji Bugaan am na loo xam ni moom mënu ko.
Mbaa cere rek meew.
Dëgg la.
Waaye ñun ñii nga xam ne nous sommes des communicateurs traditionnels.
Dëgg la de.
Am na loo xam ni mooy sunu rôle, mooy defar mu ba rafet.
Dëgg la.
Wax mu baax.
Dëgg la.
Te it damay wax ni réew mi réewu jàmm la. Nanu suuxat jàmm.
Jërëjëf Guèye.
Suuxat salaam ak sutura ak jàmm ak lu baax.
Jërëjëf.
Parce que loolu bu amul ci réew mi, kenn du mën a xëy liggéey.
Jërëjëf Guèye.
Kenn mënta dox lu sotti. Kenn mënta wax lu sotti.
Jërëjëf.
Kon nag damay ñaan président ci turu waa réew mépp. Xam naa ni sax yëgul li xew. Waaye nag Adja Marème Faye mu baax na, la première dame, yaay sénégalais yi, ki nga xam ne am na yërmande ci biir ak ci biti. Waxuma Bougane de, waaye dama ni liggéeykat yi fii ñu ngi bëgg a tuskare.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli jàmm na ci réew mi.
Allahumma amiin.
Delloo si jàmm ci barke weer wu tedd wii.
Amiin incha Allah.
Ba bu nëgëni si déwénee ñu toog fi kenn bañ a manqué.
Amiin waay.
Ci barke.
Di nuyu nag sunu mag Alaaji Ma Jóob Jóob, taaliba sëñ Babacar Sy Mansour, moo doon denc seen limbu. Alaaji Ma Jóob sa papa.
Papa Diop.
Papa Diop Ma Jóob.
Sama maam.
Bëgg ma lool.
Jërëjëf.
Papa.
Ma nga ca Tiwaawan toog ci saalam, bu mardi jotee day invité ay nit.
Pour ñu
Pour rien que rek seetaan Babor bi.
Bàyyi Serigne Mbaye.
Jërëjëf Guèye.
Tabarkalla macha Allah, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amin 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 amin.
Allahumma amiin incha Allah.
Di nuyu sunu frère yi ne Tiwaawan, ñoom Sidi Ahmed Gueye, ñoom Cheikh Gueye, di nuyu sunu mag Abdoul Aziz Gueye ak waa Kër Maas.
Jërëjëf.
Di ndokkeel waa Tiwaawan gépp. Di ñaanal nag njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Jërëjëf Gueye.
Yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay.
Allahumma amiin incha Allah. Jërëjëf Guèye. Jëri Ngoone, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax ci wuy si bi nga ñu wuy si tey ci Mbaboor mi.
Jërëjëf Alima. Jërëjëf Alima. Xam naa ni fi ñuy tàggatoo mooy wax jërëjëfaat rek encore. Di gërëm bu baax El Hadj Youssou Dieng.
Dëgg la.
Ndax li.